Grand, grand, gis nga, grand, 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 maa ngi bàyyee ko de.
Sénégal yi xam ñu ñooy ñan.
Jërëjëf Daf. Daf, maintenant nous allons joindre la marque du théâtre sénégalais, muy sën mu ngi fii toog.
Te xam nga la grande Mimi Touré. Bu toogee fii. Ñu sargal ko. C'est une grande dame, c'est une dame de fer.
Ministre de la Bien sûr.
Jigéen bu am personnalité la. Jigéen bu am personnalité la. Dama bëggoon rek ñaan xale yi.
Waaw.
Pardon, parce que gars yi dañu bëggoon rek, gars yi, waa gars yi, mais gars yi.
Te ba Yàlla def na si moom bayre, Yàlla def si moom mu mën social, muy doomu Médina, jàngee école Médine, Médina yëpp nekk si ginnaawam. Tey la moo tax tey bisu tey jii doo xoolee lébu yi kenn demul géej, xool Médina bi yëpp topp ko tey jii, gis nga ñëpp topp ko. Xam naa tey jii loolu moo yëngal seen xol, ñun dugg see moo leen jaaxal tey jii.
Ngeen gis seen préparation ak seen candidat ak élection yi jëm, ban yaakaar ngeen ci am?
Ñun pere nañu bu yàgg, mooy 9 heures bu mu la doon wax midi rek, incha Allah waa Médina yi te ñu ngi téye seen carte pour préparer le 23 janvier, ñu jël suñ joow yi joow ko génne Bamba Fall si mairie Médina. Loolu pere nañ ko, Médina yëpp taxaw nañu, xam ni doomu Médina ku jàngee école Médine mooy Cheikh Tidiane Ba, moo jàng école Médine, juddoo Médina. Bamba Fall fu ñu toll mi ngi jaxase Médina. Tey am na benn affaire boo xam def na ko Médina, métti na trop, muy suñ jigéen Fatou Wade, muy doomu Médina, ànd ak Cheikh Tidiane Ba, ay nitam fekk ko këram daw attaqué ko. Loolu yëpp si cadre Bamba Fall la. Bamba Fall moo yónni ñooñu, moo yónni ñooñu ñu gaañ ko na, waaye ñu ngi leen di pere na. Lébu yi yëpp préparé nañu pour bis si ñoom nañu pere ñu daje si mbedd mi. Man maawo maawo xam nañu bu baax Bamba Fall suñu ay milliards sàcc na ko, doy na. Ñaata at la fi nekk, doy na, nga war a dem. Tey moo andi lii de, moo jël ay nitam ñu kocc Fatou Wade, mu xam ne Fatou Wade leader la si Cheikh Tidiane Ba, leader la, mu ne mu yóbbu yónni jigéenam mu kocc ko xeexam moom, yónni nit mu wàcc si këram. Fatou Wade wàcc gel bi sonko leen set dagg ko. Waaye na waa Medina ñëpp mer nañu tey. Tey gisoo bu dugg bi ñu dugg fii, tàngaay boobu moo ñu andi tey jii. Bamba Fall na waaj.
Waaw, appel ma bëgg mooy ñun Médina xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Ñu li xam mooy développement de la Médina. Ñu am xar kanam Médina bu bees ba nga xam ne suñu jigéen ñi tey jii dañu am fi ñu teg seen tànk, xale yi tamit am fi ñu teg seen tànk. Ñun nag jàmm la ñu bëgg, parce que jàmm rek moom la ñu bëgg fii si Médina quoi, franchement, parce que ñun développement de la Médina la ñu bëgg. Bëgg nañ tey ëllëg Médina changé, beneen changement bu bees, parce que Cheikh suñu leader moom loolu la bëgg, dafa Médina ba mu baax.
Tey dañu ñëwoon fii si Médina def ouverture collectif bi, ànd ak suñu leader, suñu candidat Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Waaw, biñ fi ñëwee nag gis nañu accueil bi nu mu demee, mais nag wax dëgg Yàlla xëy na Cheikh mbooloo bu mu àndal ak turam dafa weesu Médina, xëy na ñenn ñi duñ ko gisee leneen. Boo demee ba nit di la tiital dalaloo ko ak yooyu noonu, maanaam nit ki doole gu mu àndal la. Mais dañ naan alhamdulilah, di sant Yàlla, ndax oto bu jiitu ci kanam la ñuy klaxonné.
Li ñu jëm ci jongante yoo xam ne jongante yu ce serait des jours très disputés à la Médina, à savoir les élections, ban taxawaay ngeen ci am, nan ngeen ciy demee?
Voilà, ñun daal comme ni ñu tàmm di demee élection, ñu ngi jiital yar ak teggin, ndax yar ak teggin lu mu la jiitalul rek doo ci am. Ñu ngi jiital yar ak teggin comme suñu candidat nu mu ñu ko waxee, te ñun gis nañ ne noonu lay doxee, noonu la mel. Ñu ngi jiital yar ak teggin boobu, di ñaan nag Médina benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñëpp ñoo ci bokk. Kër gu nekk am nga fa tante, sa rakk jóge na fii sëy fii, sa mag kii fii, ñun ñëpp ñoo bokk. Koo ci laal rek bu ëllëgee da ngay sëgg di rus, te ñun ñaanuñu Yàlla loolu. Ñu ngi ñaan nag jàmm, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, teggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan nag Yàlla may ñu ndam, di ko ñaan nag Yàlla may ñu ndam, ndax Médina foog mu am changement, te gis nañ ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Si ñun ragal nañu torop, ndax en tant que femme xamuñu lii, ndax koo ci gaañ rek sa mbokk lay doon. Violence bi xamuñu ko, te bëgguñu suñu doom yi di ko gis. Suñu doom yi ñi ngi gis lii li xew tey Médina ñaaw na, rawatina jigéen def ko moroomu jigéenam. Jigéen def ko moroomu jigéenam, bàyyi jigéen, bàyyi yaay, bàyyi sa sœur, sa doom, nga ñëw def ko sa moroomu jigéen. Ñaaw na, te kiñ ko def suñu xarit la, suñu lépp la. Mi ngi bàyyi borom këram si biir kër gi, bàyyi njabootam, ñëw ñu def ko nii. Ñaaw na torop. Di ñaan nag autorités yi ñu jël seen mesure, ndax ñun duñu ragal te duñu daw, duñu làqu.
Suñu woowee ci tànk jàmm, ñu doxee ci tànk jàmm. Suñu woowee ci tànk violence, ñu doxee ak ñoom ñun ñu woowee. Bu ci autorité waxul, ñun dinañ jóg jàkkaarloo ak ñoom, ndax duñu ragal, duñu daw.